Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le président, maa ngi lay nuyu. Monsieur le ministre de la justice, maa ngi lay nuyu. Monsieur le ministre Abbas Fall, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu sunu naataango député yi, di baalu àq askanu Sénégal ci événement bi nga xam ne jóge nañ ci bërki démb, di ñaan weeru koor wu sell bi nga xam ne génn nañ ci, seen borom nangul suñu jaam Yàlla. Di santaat Yàlla bu baax a baax bi ñu taxawee fii ba war a voté loi bi nga xam ne mooy del joxaat àq ak yelleef suñu frère patriote yi nga xamante ni ñàkkoon nañ seen bakkan ci xare bi. Ndax mën nañ ne ñun département Mbacké, suñu événement bi ñu doon lancé mu nekkoon le 10 février, ci jour bi rek amoon nañ la ëpp 110 arrestations, amoon ay torture ak ay violations yoo xam ne dafa jéggi dayoo. Da ngay gis bu ma déggee ñuy gam-gamle faat bakkan ni mu toll, te borom bi subhaanahu wa taala di wax naan màbb kaaba ga, kaaba ga li muy foor foor foor, nga màbb ko, faat benn bakkan ci lu dëgg, màbb kaaba ga moo ko gënal. Kon buñ gisee ay nit di xaw a mel ne luy ñàkkal fayda bakkan ak bakkan ni mu fooree, te dañuy faral di wax sax naan 83 personnes lañ paas lañ faat, mooy yooyu lañ faat directement, mais ñi nga xam ne dañ leen rey indirectement mooy ki nga xam ne dañoo jàpp doomam, jiñ ko terroriste, jiñ ko force occulte, mu toog di misère doomam ba xëy xëy ñàkk bakkanam. Doom ji toog ci biir prison bi, ñu ne ko wuyul téléphone, sa yaay génn àdduna. Loolu dara gënu ko métti ci kaw suuf, te ñu bëree bëri dund nañ ko. Soo génnee amul looy def lu jékki-jékki rek fan lañ suul sama yaay wala fan lañ suul sama baay. Te loolu kenn tegu leen ku dul président Macky Sall, ngir bëggoon a langaamiitu su nguur, jaay doole askan wi, xale yi bañ ñu di leen def lool. Kon monsieur le ministre, ñi ngi lay ñaan loi bi buñ ko voté ñu appliqué ko. Visé wuñ kenn, mais am na loo xamante ni kenn mënu koo pardonné, ndax bakkan dafa foor, te am na ñoo xam ne ñàkk nañ seen i wayjur, seen wayjur di leen misère ba xëy ñu génn àdduna. Amul looy xëy xëy def boo génnee fan lañ suul sama baay wala fan lañ suul sama yaay. Loolu ku ko dundut mënoo xam fu mu toll ci ak métit. Kon ñi ngi masawu askanu Sénégal, di masawu ñi nga xam ne ñàkk nañ seen doom wala muy seen yaay. Wax dëgg réew mi nag jar na ko. Te lii ñu gis fii tey, bu ñu waxee wax dëgg, xam nañ ne rupture bi leen président Ousmane Sonko jaan ak premier ministre muy Bassirou Diomaye Faye, gis nañu rupture bu am na. Kon ñi ngi ñaan sénégalais yi, suñu naataango député yi, loi bi nga xam ne président Amadou Ba wote dugal na ko, nañ ko voté ngir ñu mën a lijjanti Sénégal gi nga xamante ni ñi fi nekkoon démb ak bërki démb seeni intérêt bopp dong lañ doon topp ba tax ñuy faat askan wi di leen gaañ. Ñooñu nañ leen topp. Te jàpp naa ne bu fekkoon sax dañoo am ak seen xel, seen conscience tranquille, duñ toog fii di wax. Waroon nañoo tal leneen lu dul toog fii di wax, ndax jàpp naa ne li ñu def ci ay garaawale ni mu toll ci kaw suuf, waroon nañoo toog fii di wax. Monsieur le ministre, maa ngi lay yóbbantewaat suñu tribunal bi nga xamante ni itteel nañu lool mu ñun waa Mbacké, nga ngeen koo bàyyi xel. En plus camp sapeur it bëgg nañ ko, ndax Mbacké soxla na ko lool. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf honorable.